Dafa dem ba nga xam ne léegi di Senegalese economy with regards to creativity, dañ tap si suñ market bi dañ, because every year am na luñ fi gaa di jëlee. So ma ne, why would it, I think it can be vice versa, pour ñun ñu seet how naka la ñoo diggale suñ boppa biir Sénégal. Pour ñu déggal suñ boppa biir Sénégal, the Senegalese promoters are not gonna call us because they didn't know us. And they already have people foofu. So léegi what can we do? We have to be innovative in a sense. Dégga. Most of the big platforms that Burna Boy is playing around the world, these people are not Nigerian.
100.
Understand nga? They are a bigger crowd. Bi nga xam ne Nigerian bokk na si, keneen ak keneen bokk na si, keneen ak keneen bokk na si. Léegi ñoom they are bigger than just the Gambian, just the Nigerian promoters bu lañ fa yóbbu. So that's the vision. Sona Jobarteh now is not gonna, if Gambian promoters, some of them wanna call Sona, it's gonna be really difficult. Because am na a whole year bookings already. So now the vision is, how can we start exporting Gambian sound to a global audience? Li nga xam ne nii, not ne Gambian promoters rek moo ñu fa war a yóbbu.
Jékki-jékki rek jël safara.
Waaw, it was a Dama amoon two meetings, you know.
Foo jógee woon?
Yeah, benn meeting bi, it was a contract. I signed that one. Then after signing that contract, then, you know, then they give me an advance payment. Ma dugal ko suma moto bi, understand nga?
Advance bi sax moom.
Yeah, it was there. It get burned. Yëpp a lakka. Yëpp a lakka, you know. So waaye doo dee wax yëpp, xam nga. Waaw. Xam nga lu nekk Yàlla, God knows best, you know. Then I was on another meeting bi nga xam ne ni 12 o'clock la waroon a lii nii. That person was, they were waiting for me, you know. So man tamit I was in a haste, ma ne xaaral ma dawal foofu noonu. But this time round man kenn, I hardly go out alone unless when I'm in a haste. Si rek laa dee dem, but I don't go out alone. I go with my guys, you know, sometimes two. Si aj bi ma toon, ma gis there was a, am na smoke bu doon génna, bu doon génna suma gannaaw moto bi. But ma ne non, lii nekkut exhaust bi, because exhaust bi, suma exhaust bi day génnee saxaar nii. This is not like the way it is. But my windows are always up. Xam nga rek, sometimes you cannot pass everybody and say hi to everybody. So sometimes windows are up. People don't even know that I'm driving, you know, because man, I love to keep things on the low. Then bu ma detecté, ma ne non, xaaral ma taxaw, ma xool what's going on. Then I was lucky enough, you know, my door was open. Then, you know, ñu affaire si commencé, ndeke jël na fire. I managed to take my phone and then benn bag bu ndaw bu ma liyoon. But the other, all other
Waaw, xaalis bi noonu, sa xel génn na si xaalis bi?
Non, mel ne la génnul si sax de. Suma xel génnul si sax de. But man, I was hoping ne suñ dañoo fay. Understand nga? Dañ koo fay. You see? So after then we try ñu fay, fay dawut. Ñu try ñu fay, fay. But I'm saying a big thanks to boy waa Banjul, you know. Yeah. Waa Banjul, these are people. Nii ay nit lañ dëgga. You know, so nañ ma how concerned they were. And I wish I was able to call each and everyone to just to show them how I appreciate it, because nit ki ñu yëg la dara, dara, dara gënul ko, you know. And then suma benn kilifa dafa ma wax ne, mu ne ma, who knows, Yàlla daf la teg lii, because he wanted everybody to pray for you at the same time. Mu ne ma, when this thing was out, every Gambian was praying for Barhama.
Masha Allah, yeah.
People, you know, bro, yéen boole da ngeen ma call, xam naa you guys were crazy. Because I know how it is. But sant Yàlla daal, sant Yàlla, you know. So now it's a different platform. Not just we come entertain and then go. Classic bi ñun dañ dee jaay nit yi an adventure. Something li nga xam ne dangaa ñëw, nga am, nga build fa an experience bi nga xam ne dafa nekk si yow ba next year sooy demaat Classic.
Masha Allah.
Classic is always that kind of a event. Yow di nga get, di nga experience all level of music, from emotional and soulful sound, you understand nga, to cool classic acoustic, to an ambient sound bi nga xam ne ni it will make you jump, it will make you dance. Then it's gonna be fused with some poetic things, some drama, just to elaborate on a bigger picture. Because it's more than just nga ñëw fecca rek dem. Dafa am ñeneen ñi nga xam ne foog nga won leen the bigger picture of what you trying to sell. And every year Classic bi dañ dee jaay a theme. And this year's theme is one rhythm, you know, one sound. Understand nga? One rhythm, one people. That's it. Because when we look at people as a whole, saaga wante, no, that's not how it is.
Because peace dafa neex. So this year's Classic nag, we using music as a tool to advocate for peace and togetherness. So it's gonna, moo tax it's a different platform. It's a different platform. That's why now ñu ngi oo all stakeholders. Whether nga nekk a politician, whether nga nekk leneen ak leneen, come on the Classic and see what we have, what we have to do. Yow tamit you can preach the same thing to your people. Yow mi nga xam ne ni teacher nga, yow mi nga xam ne am nga mbooloo, come to the
To all the people that are watching this show right now, this is Lura, the Ultimate Boss in the building. Today on the podcast, we are welcoming back Barham Cham, borom baati urus bi, si Ultimate Podcast bi once again. Barham, masha Allah, outfit bi. Outfit bi, masha Allah, nice na.
You know, non, so yow borom baax nga yow.
Boy, nuyu naa la.
Yow, fay naa la bu baax a baax, bro.
Yow sa designer bi, faaw ma ko yurdu léegi
léegi. Anytime, anytime, you are always, always, always welcome. Xam nga yow, you are part of the family.
Waaye dégg naa daal moo dee designal boppam, moo dee design yëpp, mu yóbbu ko, moom mooy designer boppam bi.
Actually, you know. Yeah, man, bro.
Nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax a baax, you know.
Masha Allah.
Gën a kontaan rek, you know, yow pour yow moom, it's always a pleasure to face you, you know. Waaw, yow, you are a brother from day one. So, affaire si, xam nga rek, si kër gi laa agsiwaat, you know.
Yeah, yeah, yeah.
Waaw, so I'm really happy to be here.
Yeah, da ngaa gis ne, like, waxtaan bi léegi, am foog naa am na 1 year depuis bu ñu amee session.
Waaw, mbaa ëppul ko sax.
Waaw, one plus.
Because dama feraloon si diggante bi.
Waaw, dama la feraloon pour ñu gën a mun a joxe distance.
Yeah.
Ñu am lu ñu mun a waxtaanaat. Because comme da ngaa gis ne, like, léegi-léegi tamit activities yi faaw ñu bàyyi some little activities mu flow.
Makes sense.
Sant Yàlla, am ngeen lot of li topics yu nga xamante ne nii mun nañ see jaar, xam nga. So first of all, Barham, ñu laa wax ne jaajëf for all the efforts that you've been doing for the Gambian music industry.
Thanks so much.
And, like, being behind the kids. Dafa am fu may dooree waxtaan bi, dafa am benn lii nii event bu ñu demoon ñun yëpp, ñun doon celebrate Malls listening party am bi. You know, boo jëlee mic bi, you were talking about breaking barriers to Senegal. Te Malls being that artist bu nga xamante ne ni mu ngi am connection bi. You know, Yàlla may na ko mu, you know, def collabs with ñoom Jahman. You know, mu ngi am that varieties of music bu nga xamante ne nii, we are so proud of him. Te loolu nekk na lu nga xamante ne nii dafa jafe si artiste yi, nga gis sa moromi artiste mu ngi am certain level bu nga xamante ne nii moom mu ngi koo lii nii, den nga wonee sa bopp ne, ok, kii appreciate nga ko. Nga wonee ko ba pare di ko congratulate si kanami ñett si media bi. Te di ko yokk a fas jom. Yeah. Loolu nice la. Pour jëlee ko si waxtaan bi foofu noonu nag. Like, we've been talking about Gambian music, exporting it, taking it to the next level. Yow léegi nii, Barham Cham, what is your whole initiative comme soo waxee Gambian music pour ñu export ko? So lan nga am pour wax foofu noonu, comme loo xamante ne nii loolu moo ñu nekk di ñu tardeeloo léegi nii?
Waaw, waaw, thanks so much, bro. You know, foog naa soo ma laajtee loolu, I'll be more than happy pour tontu la si, you know. And then, but foog ma delloo ko waat back ci lu tax nga laajte ma question boobu, because the last time when we were at the listening party of Malls, xam nga, su ñëwee on a listening party, dafa ku nekk da nga dee ñëwee ak something. Te man nu ma dee demee to a listening party or anywhere that I'm invited is, ok, damaa ñëw pour déglu, celebrate with you, but also to listen the wrongs that I might hear and then be open enough to face the person ki nga xam ne moom fa invite, ma ne ko, "Oh, why not suñ defee lii ak lii ak lii ak lii?" Foog loolu dina gën a nice because in order pour ñu grow, foog ñuy nangu di dégluwante, di nangu di waxante dëgga, understand nga? So when I get there, one of the things that I face moo nekk something that I have been thinking about it from day one. Ba am na time bi Baye Babou sax, I raised something like that. Ñu ne Gambia, soo ko seetluwee, Gambia ak Sénégal, we are like this. The Senegalese industry, suñ dee grow, the first place that they are thinking of exporting their music has to do with Gambia. Understand?
Moo nekk seen biggest
market. Moo nekk seen biggest market. Yeah, outside Gambia, outside Sénégal. So dafa dem ba nga xam ne léegi di Senegalese economy with regards to creativity, dañ tap si suñ market bi, because every year am na luñ fi gaa di jëlee. So mu ne, why would it, I think it can be vice versa. Pour ñun ñu seet how naka la ñoo dëggale suñ boppa biir Sénégal. Pour ñu dëggal suñ boppa biir Sénégal, the Senegalese promoters are not gonna call us because they didn't know us. And they already have people foofu. So léegi what can we do? We have to be innovative in a sense. We have to create platforms for ourselves in Senegal. Understand nga? Platforms whereby right now, Gambia ak Sénégal ñu ngi play.
Biir Sénégal. Every Gambian mu ngi biir Sénégal tey. Understand nga? Just because of Gambian yaa fa xewle. Su nekkoon ne man, Mols, keneen ak keneen ak keneen, maanaam five to 10 different artists, ñu ne dañ jël Grand Théâtre. It's a Gambian weekend biir Sénégal.
Waaw, masha Allah, comme tey nii, comme tey nii, tey nii, waaw.
Exactly, suñ ko defoon, Gambian, they will have their reasons to go to Senegal.
Senegal,
because sometimes dañ dee dem Sénégal just to chill and come back. But if they have a reason of going there to chill, I think it will make more sense. When the Gambians are there, feesal, Senegalese yi ñu fa nekk, xam nga lan moo la ñu isi? Curiosity. Dañ wanna go, ok, boy, dégg naa boy Gambia yaa ñëw fee tey Grand Théâtre, ñu dem xoolal la gars yi di am. When they come there, they will see what we have to offer. Because most of them, not ne réetuñu de, but they don't know what we have. So dañu tamit ne, ah, Gambian, they are just any other artist, but we got what it takes to blow anywhere around the world.
Masha Allah.
So those were initiatives that I thought of, and right now, man, still now I am on it. I am on it to make sure that one way or the other, we have made it happen, both in the Gambia and outside. And then, comme loo ma laajte, in terms of taking the music outside, man, I'm already taking steps on trying to see how I can better represent the Gambia in festivals around the world.
Masha Allah.
And benn breakthrough rek lañ soxla. Waxuma la festival whereby damaa dem play back. No, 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 no. I wanna go with a whole band of Gambian musicians. Ñu toj fa, ñu ñëw.
Masha Allah.
We sell the map. Then when promoters or producers around that end start seeing what the Gambians have, they will start coming here to see what the industry have for the outside world, you know.
Yeah, Barham, soo gisee man ma tibee waxtaan bi foofu, dama gis ne comme yéen boy, yéen seen generation, xam nga yaa ñoom ST yooyu noonu, yéen a bokk generation ba si xale yi léegi, ñoom Mols.
Yeah.
Xam nga, comme after seen generation da nga am ñoom Jizzle, ñoom Attack. Ba ñoom Mols ñu ngay ñëw toj. Ba ñoom Asidik. Bro, def ngeen fi yëpp.
Yeah, for real, for real.
Léegi waxtaan bi, su ñuy waxtaan ak public bi, su ñuy waxtaan ak diaspora bi, ñu waxtaan ak fans yi, we have to think of how to export our music. Because man suma boppa, I've started doing marketing about that. I've started innovating about that online.
Yeah.
Xam nga connection bi, because man dama dee dem Sénégal. Recently, for the 4, 5 months, dama start di dem Sénégal, di def collaboration.
Yeah, big time.
Su ma fa gisee big event, comme xam nga time boobu dama daan cover fi events.
Waaw.
Waaye dama dem, dama step up léegi. Su ma gisee big event Sénégal, dama dee try ma dem.
Waaw.
Ma connect ak promoter bi ak artist bi.
Yeah.
Ma cover.
Big time.
Ma ñëw because dama believe ne Gambia ak Sénégal benn marché la.
Benn marché la, bro.
Understand nga ma?
Yeah, foog ñu
So da ngaa gis ne ñun Sénégal, fu ñu rawee mooy, ñoom da ngaa gis artiste bu dugal YouTube, mu am 3 million, 10 million, 15 million. Like ñoom VJ, ñoom Jahman, 30 million.
Yeah.
Comme dama dee laajte suma boppa, why is that happening? Because of market bi.
Market bi, yeah.
Ak population bi. Te ñun fii it's just a border.
Yeah.
Like just 7, 8 hours drive.
Big time.
So loolu noonu su la teree mun a tekki rek, xamal ne yow si yow la.
Yeah.
Because dama believe ne ñun def nañ fi lu nekk, def nañ fi yëpp.
For real, for real, for real, for real.
Even ñun podcast bu ñoo def fii nii, Sénégalais yi dañ ma dee text.
Big time.
Dañ ma dee text ya TikTok. Mais gars yow, mais yow doo ñëw Sénégal, mais yow looy def dafa garaaw.
Yeah, yeah.
Mais sa liggéey dafa set.
Big time.
Suma liggéey bi dafa set pour Gambia la.
Bu baax. Bu baax.
Pour Gambia la de.
Bu baax, bu baax, bu baax.
Yeah, pour Gambia la. So léegi man lu ma believe mooy ne suñ bëggee am that win-win, like comme Canada lu ñu am America, Mexico lu ñu amee America, Jamaica ñu am America.
Yeah, yeah.
Xam nga yëpp benn society, benn surrounding bi la.
Yeah, They are willing to collaborate.
faa ñu dugg foofu ñu
Bro, collaboration is power.
Yeah. Léegi nii instant bii nii, from 2026, foog naa loolu moo nekk di biggest xalaat bu ñu war a def. Because ñun, ST, boy, feesal na stade, feesal na Kushidi, Kushidi, feesal na boy. Génne na album ba taay, bro. What is the difference, bro? Suñ demee every year the same thing la, bro.
Yeah, for real, for real, for real. Te xam nga, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Xam nga lan mooy problème bi? Su nekkee yaa ngi nekk sa dëkk di def, di def, di def, di def, and still now you haven't managed to break barriers, comme like borders. Su yàggee dang dee, you have nothing else to prove. Understand?
Dang dee burn out.
Exactly.
Loolu lañ dee wax burn out.
And the world is really, really big for us to start crossing borders. Understand? That's the vision, you know. And one very, very important thing mooy nekk ñun as industry players, we should try to see how best we can collaborate. Sometimes ku nekk da ngay bëgg a winal sa boppa, but gis nga bigger picture bi, pour ñu attain ko, we have to put our differences aside and ñu initiate things that every one of us is gonna benefit from. Ñu collaborate and then open that way, lii tamit pour welcome other people, ñu come to collaborate with us. Bro, with collaboration, everything is possible. Yow si sa waxtaan, You know, when you see some things out happening on the other side, you communicate with them. Willingness to collaborate with them pour gën koo yokka. And I believe ne that's really, really important, you know, for every one of us. Man, I'm on it, and then I'll be more than happy if I have most of my colleagues that are ready to join me on the road, you know.
Masha Allah.
Yeah.
Léegi, Barham, dañoo gën a refresh waxtaan bi, ñu start ko fresh. Suma waxtaan ak yow dina yaatu tey tuuti. Dinañ waxtaan lu bëri, lu bëri si sa career ak si sa personal life. Barham, gis nañ ne like for the past 2, 3 years, Barham daf daan génne album, daf daan génne EP. But then léegi Barham dafa switch a little bit. Daf dee génne benn project rek, benn track o ñaar.
Yeah.
Mu def concert, mooy Classic bi. You know, for the past, depuis kañ nga gëj a génne album?
It's suma album bi, suma album I Am Barhama was in 2021.
2021.
2021, yeah.
Yeah, ba léegi it's like 4 years.
Yeah.
Like compared to other artists ñu nga xamante ne every year dañoo drop album, liggéey full album, drop ko, xam nga, launch.
Yeah.
So yow, you change the narratives.
Yeah, yeah.
So one song, you know, after ngeen def benn concert, nga génnaat, nga laaxuwaat di job si live band bi.
Yeah.
So comme xalaat boobu naka la ñëwee si yow ak lu tax comme yaa ngi jobee noonu?
Waaw, man dama bàyyi xel ne most of, duma boole jël ñëpp boole leen on the same box. Most of the people dañ dee foog ne the only time that they should do a concert mooy when they are launching an album. That's totally not the case. Nit ku nekk war ngaa try nga innovate, create a platform whereby su dul dara sax every year you will find a way to bring your fans, your, you know, music lovers, ñi nga xam ne dañ dee follow your journey, and give them something. You understand? So Classic bi loolu ko juróon, because I just wanted to stage a platform whereby even Barhama su fi nekkut sax, other musicians ñi nga xam ne am nañ similar vision will take Classic bi ak seen platform pour showcase what they have. Understand nga?
Continue ko.
But tamit dafa am a concept. The Classic is not just a music that has to do, a concert that talks about entertainment alone, because there are things that we fail to understand. Gis nga, entertainment and education, those are the things man lu ma represent. You understand nga? Because I use my music as a tool for social transformation on a positive side. So su ma demee ba mënatuma educate rek, I don't just wanna release. And then it's not a matter of man trying to release a project. I can release 100, I can release more than 10 albums every year because I know how to do it and I have enough songs too. But I always wanna release an album that means something.
Masha Allah.
Si suma personal life, and that can also impact something in the lives of the people. Moo tax when you listen to Barhama song, ku nekk mun na koo déglu, kilifa, mag, and then I try to work for something li nga xam ne nii 20 years to come, you can still listen to it, get entertained, and also learn from it. Those are the things that I do. So man, I'm unlike most of them. Hype is not the things that I concentrate 100% like most of them. You understand? Man, I have a mission that I'm following, and this mission is way bigger than just releasing an album this year, do a concert. So man, lu ma dee def, comme I do live performances a lot. I perform every year, throughout every day, every moment throughout the year. But also, after the year su temee, foog ma def something, because Gambia fii, you cannot be here not doing anything, not releasing anything. You have to be active. They have to see you, they have to hear you. And those are one of the reasons lu tax I keep releasing, even if it's not too much. Then I will give them a show. But let them get ready from this year to early next year. They will see an EP, they will see an album.
Ok, inshallah, masha Allah.
Yeah.
Loolu promise la si Barham, because fans yi miss nañ ko.
Yeah.
Ba pare dama gis ne like sa songs yoo dee génnee léegi doo ko dee yàkkamti, ba pare su génnee yaa Mariam rek.
Yeah.
Da dee nekk something, da dee nekk something big, song bi daf dee hit.
Bu baax a
baax. Dee hit nice. Ba pare comme yow visual moom, master visual nga.
Waaw, du ma ko dee caaxaan.
Concept doo ko dee caaxaane, you know.
Yeah, bro, yaay, yow, xam nga, yow kenn
mooy masha Allah, masha Allah.
Yeah.
Loolu nice na trop, foofu noonu leer na.
Yeah.
Léegi, dafa am lu ñu la bëggoon a laajte. Mariam, congrats to her last year.
Thanks so much.
Like HeForShe, xaw ma moom la, moom moo winoon award bi.
Waaw, waaw. SEA Awards, yeah, SEA Awards, the Gambia, yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Masha Allah, congrats to Mariama.
Thanks so much, yeah.
Sa xale la. Ba pare gis na ne tamit last year, Yaram Fest.
Yaram Yeah, yeah, for real.
moom moo represent Gambia. Mu dem.
For real, yeah.
Moo nanjo. So how did you felt like seeing your kid, your younger sister, being in the industry?
Yeah.
Sa comme mu la téye mentor ba pare comme mu ngi lay yaakaar tamit. Comme ba léegi génne waangut album sax, mun naa wax ne Mariam just few singles la génne.
Yeah, yeah, for real.
Achieving all those things. How do you feel as a brother and as a mentor?
I feel super, super, super proud because nit ku nekk, soo jàppee si dara, nga dem ba gis loolu commencé am njëriñ. You know, you understand? Foog mu am benn fulfillment bu dee nekk si yow. For example, yow nga train kenn how to do this work, nga gis ko mu ngi ko def fële ne and he is doing good in it. Te ñëpp, everybody understand ne, xam nga, you feel proud. And then, but tamit, despite all the proudness that I feel at a personal level, still now we try to keep it humble. And then still now you understand that this is just the beginning of the journey, because, you know, a journey will million miles la. So having the first step rek du tax ñuy foog ne waaw, we will celebrate, of course, but after celebration we have to get back to the drawing board to make sure that ñu work on more, more things to come. Because comme lu ma dee wax gars yi de, the things that they are seeing from us, Mariama in particular, is just the tip of the iceberg. Trust me, you know, she have a whole lot of things to bring out, not just for Gambia, but the outside world. And then we are working on every steps, everything, every detail. Ñu ngi ko try pour job. Moo tax last year, it was the year whereby we just wanna show the world what we have. And lu ndaw, xam nga rek, am na lot of things that are happening, which I'm really, really grateful of. Tax man, right now, she is really, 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 really working on her solo career.
Waaw, loolu laa gis.
Before, it was me bringing her on a song for the people to know her, this and this. But now, she has released her first EP project, which is Kondane.
Kondane,
and it's available on all digital platforms. They can check it out. It's a masterpiece, you know. So I'm really proud. I'm really proud and happy. But tamit di leen jaajëfal yéen ñëpp, because yow, you have contributed on the journey.
Yeah,
you understand? And all the other presenters, promoters that have one way or the other do their quota in making sure that Mariama's name is out there. I'm really, really grateful, you know.
Yeah. Face am bi mu ngi wax.
Bu baax, bu baax.
Am na yenn topic yoo xamante ne soo ko wax, boy. Léegi suma xel dal na. Bara, ñu ngi waxtaan, waxtaan bi mu ngi grow gradually, ndànka ndànka. Dafa am loo génnee lu ndaw, loo génnee tay Arjana.
Waaw.
Remix bi, live performance.
Yeah, yeah.
Like, I was so happy. Def naa ay review on it.
Yeah,
xam nga tay def naa di def revision ak yooyu noonu, di review vidéo yi.
Waaw,
def naa review, xëy na man suma bos mu ngi génn ëllëg sax.
Oh, Thanks so much,
very nice. I'm so grateful. like, dama happy trop bu ma gisee that setup. After, maa ngi doon wax ne sax, ma ne Barham dafa need lii every time, daf ko need di ko def. Every episode si dafa war a génn every week or every 2 months.
Yeah, for
every month nga génnee episode lu mel noonu. Yeah, band bi.
Yeah.
Setup bi dafa simple.
Yeah.
Nga am leket bi fale, nga am ñaari gitaay ak yooyu noonu.
Waaw, bu baax.
Nañ waxtaanee loolu, sa band bi.
Yeah. You know, xam nga yow lu tax suma waxtaan ak yow day neex, because yow da nga dee toppa the journey, ah.
Yeah.
You know what's going on.
Yeah.
And anyway, gis nga the band boo gis noonu is an initiative bi nga xam ne moom lañ door. Because dama dem, it's all part of lu ñu doon waxtaan rek, how to export our music on the other side. Te dama dem ba realize ne, digga, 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 if at all I just wanna follow the trend that everybody is doing, you don't expect, nobody is gonna export the music. You understand nga? Because, you know, studio records, no disrespect to everybody that's doing it out there, but dafa am certain level suñ fa bëggee àgga, we have to get back to live music. That's the real deal. And then ma wax la sàcca wax la sax, this moment of artificial intelligence, bro, ah?
Yeah.
If at all live music bokk si sa yoon, You're gonna be dead.
yeah, you are gonna be dead.
Because anything that you can do in terms of machines, the AI can do it better than you.
yeah,
You understand?
The mixing, mastering, Everything.
exactly. So a time will come whereby we have to get back to the basis. Understand nga? Whereby plucked, Live, raw.
yeah, the raw. Live, yeah.
Understand nga? It have to be raw and pure. So when we thought of that, ma ne, okay, now it's time for me to put together something. Then si laa am most of my colleagues ñi nga xam ne tamit they also have similar vision. Mu nekk that band, mu nekk young Gambians that are really, really, really willing to get things to another level, to start exporting the Gambian sound to festivals around the world, because there are festivals, bro, ñi nga xam ne nii ku nekk daf leen di represent ba mu des a Gambian musician. Apart from Sona Jobarteh, Sona is doing Amazingly well, understand nga? But we, xam nga, Sona will also be happy to see so many young Gambians that are also doing it for the other side, because she cannot be anywhere. So si lañ am the idea, ñu bring that team together. Then we are working like every day. Man comme like lii job la si man, dama dee eew ma dem liggéey office, you understand? Without if people be understand lan lañ nekk. So bu ñu demee ba am luñ put together, ma ne leen now it's time for us to unveil this, to start doing live performances, posting it, let the world know what we are into. Understand nga? Si lañ def Aljana boobu noonu.
Yeah.
And then we did some other songs tamit, comme noo ko waxee.
Waaw.
The idea is to be releasing
live performances frequently, you know. Waaw, loolu la kay, loolu la kay. Masha Allah, boobu nice na trop, Barham.
And then it's named after Sitaba, you know.
Sitaba, waaw.
Sitaba, and then it has a deep, deep, deep meaning too, you know. Yeah, yeah.
Waaw, masha Allah. Barham, loolu nice na trop. Talking about the festivals, Xam nga topic daf dee ekkati topic.
Yeah.
Talking about the festival, gis nañ ne recently, yow yaa Jalimadi, Jalimadi tamit daf dee play.
Yeah.
Yow tamit da nga dee mun a dem play.
Yeah.
Gis nañ ne for the last 2, 3 years, I don't wanna say, du ma mun a wax ne table bi switch na tuuti. But then, what is the problem between the promoters outside there ak comme yéen ak promoters yu nekk outside, ñoo xamante ne dañ leen dee invite pour ngeen play festivals? What are the requirements? Because comme dama gis ne like recently, like da ngaa gis ne artistes yu dee play live ak yéen nii, xam nga, ñii naa ñoom Jaliñ Maya, Jaliñ Madi yii nii. Man, I feel like ne comme you deserve to have more gigs to go outside the Gambia because of yéen da ngeen dee dem perform rek ngeen ñibbisi, ngeen nekk fii nii di perform.
Yeah, for real, for real.
Understand? So am ngeen, war ngeen a mun a am more opportunities to go and perform. So what are the requirements ak lu tax comme ba léegi comme like festivals yi nekkuñ di leen, ndax yéen a dee si yéen la comme loo leen dee charge moo bari, ndax comme nekkuñ di leen feeñu?
No, there are so many things involved because two sides la. Mun nga ko wax ne su nekkee da nga about the festivals yi nga xam ne nii, festival yu am outside la, but Gambian promoters ñoo ko organise. Xam nga loolu noonu is just for the Gambian community.
Community, yeah.
Understand nga? Loolu noonu, if at all, loolu foog naa ne man, Jali ak keneen ak keneen, foog naa ne over the years it has not been like that. Because ñooñu, as much as suñ dee def, dañ dee xool kan moo gën a popular at the time.
At that time, yeah.
Understand nga? Then ñu indi ko. Not just ñu concentrate on kan mooy, waaw, the musical side of it.
the
Understand nga?
Yeah.
Then, but man suma vision, together with Jali, together with other people, it's beyond just going there for the Gambian community alone.
And the money that they need to get from you.
Exactly. Though man, to be honest, my doors are always open. Wherever Gambians are, I wanna reach them and show them what I have. But tamit, you cannot take yourself there. Understand nga? There must be promoters that are one way or the other interested in what you do and believe in what you do. Yóbbu la fa, then nga give leen what you have to do. And then come back again. But léegi, lu tax ma ne la affaire si dafa change, because now we are trying to attract crowd bi nga xam ne ni it's more than just a Gambian crowd. Crowd bi nga xam ne it's a global, global crowd la. Di nga fa dem taxaw. Bro, ma wax la benn dëgga. Most of the big platforms that Burna Boy is playing around the world, these people are not Nigerian.
100.
Understand nga? They are a bigger crowd bi nga xam ne Nigerian bokk na si, keneen ak keneen bokk na si, keneen ak keneen bokk na si. Léegi ñoom they are bigger than just the Gambian, just the Nigerian promoters bu lañ fa yóbbu. So that's the vision. Sona Jobarteh now is not gonna, if Gambian promoters, some of them wanna call Sona, it's gonna be really difficult.
Yeah.
Because am na a whole year bookings already. So now the vision is, how can we start exporting Gambian sound to a global, global audience? Li nga xam ne nii, not ne Gambian promoters rek moo ñu fa war a yóbbu. Promoter bi nga xam ne tubaab la, musta xam Gambia. Mu déglu Barhama, he go crazy. Ne, "Oh, I think the world need to hear this guy." Just like Peter Gabriel nu mu defal ñoom Youssou Ndour.
Yeah.
You understand? Youssou Ndour now, you know, he's a Grammy guy. So these are the visions that we have. But regardless, in the country here, we do play gigs more than any other musician.
Yeah, yeah.
Though it's not like lu ñuy coowantoo, but we can do what they do, but most of them cannot do what we do. You understand? No disrespect to anybody, but this is how it goes. Understand nga? But tamit man suma maas yi, I'm really humble. I'm really content with what I have because the vision is really, really, Yeah, it's beyond what people are seeing, you know.
beyond what people are seeing. Masha Allah.
Yeah.
Barham, let's talk about incident. Lu la dal yàggul nii, ñëpp Dëkk bi ñëpp mastawul leen la si.
Yeah.
Mooy sa affaire moto bi.
Yeah, for real.
Yeah, so I'm sorry about it.
Thanks so much,
Man ak Seydi Kane dee boobu si guddi bi dañ la call.
Yeah.
Ba sona waaye piguloo woon.
Dëgg la kay.
Xam naa yaa ngi woon si bad mood.
Yeah, that's right, that's right, yeah.
Yeah, so we were, so ñu ne moto bi dafa jékki-jékki rek jël safara.
Waaw, it was a Dama amoon two meetings, you know.
Foo jógee woon?
Yeah, benn meeting bi, it was a contract. I signed that one. Then after signing that contract, then, you know, then they give me an advance payment. Ma dugal ko suma moto bi, understand nga?
Advance bi sax moom.
Yeah, it was there. It get burned. Yëpp a lakka. Yëpp a lakka, you know. So waaye doo dee wax yëpp, xam nga.
Waaw.
Xam nga lu nekk Yàlla, God knows best, you know. Then I was on another meeting bi nga xam ne ni 12 o'clock la waroon a lii nii. That person was, they were waiting for me, you know. So man tamit I was in a haste, ma ne xaaral ma dawal foofu noonu. But this time round, man kenn, I hardly go out alone unless when I'm in a haste. Si rek laa dee dem, but I don't go out alone. I go with my guys, you know, sometimes two, three, four, or group. So that day I was like, let me just hit the road pour yaakamti dem ñëwaat. Then ma dawal ba dugga si aaj bi. Then bu ma duggee si aaj bi, ma toon, ma gis there was a, am na smoke bu doon génna, bu doon génna suma gannaaw moto bi. But ma ne non, lii nekkut exhaust bi, because exhaust bi, suma exhaust bi day génnee saxaar nii. This is not like the way it is. But my windows are always up. Xam nga rek, sometimes you cannot pass everybody and say hi to everybody. So sometimes windows are up. People don't even know that I'm driving, you know, because man, I love to keep things on the low. Then bu ma detecté, ma ne non, xaaral ma taxaw, ma xool what's going on. Then ma romb bunti courthouse, ma park proper, ma park taxaw. Gis nga nu ma parkee, bala maa ubbi bunta bi, ndeke yeneen bunta yi sax lock nañ, you know. Yeah.
Really?
Yeah, ndeke yeneen bunta yi lock nañ, but I was lucky enough, you know, my door was open. Then, you know, ñu affaire si commencé, ndeke jël na fire. I managed to take my phone and then benn bag bu ndaw bu ma liyoon. But the other, all other
Waaw, xaalis bi noonu, sa xel génn na si xaalis bi?
Non, mel ne la génnul si sax de. Suma xel génnul si sax de. But man, I was hoping ne suñ dañoo fay. Understand nga, dañ koo fay. You see? So after then we try ñu fay, fay dawut. Ñu try ñu fay, fay. But I'm saying a big thanks to boy waa Banjul, you know. Yeah. Waa Banjul, these are people. Ñii ay nit lañ dëgga. Xam nga, ku nekk da nga, ñii dañ génn seen kër yi, boy, dem, lu nekk lañ def. Lu nekk lañ def. Su nekkoon dafa waroon a fay, dafa fay.
Fay, yeah.
But Yàlla xam na lu tax. Then after then si laa leen wax ne, bro, kaay leen. Ma ne la waaw, ma ne ko try nañ everything, mënuñ koo fay. Yaa ma understand? Maybe this is how God wants it to be. Ne nañ toog, I don't want anybody mu gaañu because of yaa ngeen maa fayloo, you know. Nañ ko bàyyi mu lakka. Then ma witness ko, bëgguma woon a dem because I just wanted to witness the whole process nu mu demee. Mu lakka ba mu pare. Then ma dugga suma moto, ma dem meeting. You know, dama dugga suma moto, ma dem meeting. Man, internet baa ma indi sax, ndiko nobody will know.
No.
At my meeting ground, I was having a meeting there. All of a sudden, somebody just come on and, "Barhama, what's wrong?" Keneen ñëw, "Barhama, what's wrong?" Gars yi ñu ne ma lu xew, ma ne leen, "No, my car get burned." Ñu ne ma, "And you are here ask if nothing happened." Ma ne leen, "Ah, what can I do?" Sometimes la, because benn thing rek laa si jàngee. Gis nga, the day that I was having the car, I wasn't expecting it. It was just A surprise from the, xam nga, from anywhere that, yo, this car, yi naa ne le, ma dugga test it, no, it's yours.
a surprise.
Excitement bu ma si amoon that day, understand nga? I was like, wow. Léegi God is also testing me, or God was also testing me. Because sometimes daf la dee teg lu jox lu neex, léegoo léeg mu tese la ko ak lu naxari pour nga xool how your mood is gonna be. Te man, one thing that I've tried to develop along the years, you know, mooy ne whatever happen, Yàlla la, bro. Like, loolu moom bul worry sax. You know what I'm saying? After then, you know, ma ne ma jàppee ko Yàlla rek. At first, when my parents called me, but before ñu call ma, man ma leen call, ma ne leen, "Are you guys okay?" Ma ne waaw, ma ne leen, "Dama am accident bu ndaw rek, but I'm okay." But later on, when they see everybody was calling them, ñoom tamit, my mom thought that maybe, you know, I passed away or something.
Yeah.
You understand? So, you know, mom was crying, so I have to rush home to get home. Then bu ma ñëwee kër, ma relax nag, ma relax, ma dugga, Some of my guys, dañ ma ñëw fekk ma kër, maa ngi ataaya. Ñoom believe ko, ñu ne ma, "Boy, what's wrong?" Ma ne leen, "Luy xew?" Ñu ne ma, "Nothing happened. Are you okay?" Ma ne leen, "I'm good." But I'm really grateful to everybody. Because Gambians yi, you know, show nañ ma how concerned they were.
Gambians, yeah.
And I wish I was able to call each and everyone just to show them how I appreciate it. Because nit ki, ñu yëg la, dara, dara, dara gënul ko, you know. And then suma benn kilifa dafa ma wax ne, mu ne ma, "Who knows, Yàlla daf la teg lii." Because he wanted everybody to pray for you at the same time. Mu ne ma, when this thing was out, every Gambian was praying for Barhama.
Masha Allah, yeah.
People, you know, bro, yéen boole da ngeen ma call, xam naa you guys were crazy. Because I know how it is. But sant Yàlla daal, sant Yàlla, you know. So now recover naa ko, maa ngi cool.
So man, waxtaan bi du ma ko emale foofu de, because gis na ne days yooyu noonu, moto yi ñu ngi doon lakka lakka. After sa incident bi, just a day after that. Moto yaa ngi doon lakka lakka. Yow boo doon jógee kër, da nga jënd essence fenn ndax jënduloo essence?
Man du ma wax ne jënd naa essence, jënduma essence.
No,
because xam nga ay,
because gaa ngi wax ne essence bu ñu doon jaay days yooyu noonu.
Waaw, waaw.
Moo nekk di lakka moto jàmbur.
Xam nga, bëgguma wax ne jënd naa essence wala jënduma essence, because I don't wanna put blame on anybody. Xam nga, because man ceguma essence bi ba xam ne loolu la. Te xam nga rek, lu Yàlla xam doy na. Essence mun naa lakka moto bi le, fekk man suma bés leneen la ko lakka. Understand nga? So bugguma amel aha kenn, you know. But xam naa ne daal, suma moto bi hitutoon.
Yeah.
Hitut.
Sa dashboard bi tamit.
No, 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 no,
dashboard bi, waaw, because man tamit maa ngi doon wax loolu Seydi Kane, ñu doon waxtaan, ñu ngi analyse. Ma ne ko ne sa moto bi su waree am any problem.
Yeah,
because ñu bëri tamit ñu ngi doon génne analysis, ñu ngi doon génne analysis, seen own analysis online, xam nga, sa moto bi su amee lii, da nga war a check sa dashboard bi, da nga war a check lii, mun nga am sa dashboard, mun la doon woon ne mu ngi heat. Ba de sa benn, you know, da nga ko war a change or stuff like that.
For real, for real.
So loolu yëpp yow bàyyiloo si
Man anytime, man, before ma drive a car, dama dee xool everything. You understand nga? That's how conscious I am with regards to driving, because suma life moo si nekk, understand nga? So I make sure that everything was checked before ma génn suma kër sax. You understand? And then, you know, with Range Rover, boy, anything lu fa happen, Dafa alert, you know?
electronic car la. Daf dee alarm, yeah.
So it was just crazy. It just happened like that. Then, you know, but dama ko sante Yàlla. Dama ko sante Yàlla because affaire si ñun, bro, man dama fàttaliku some 4 to 5 years back, bro, bu ñu xamante.
Waaye doo waxee ne da nga am moto sax.
Waaw.
Doo xalaat ne sax di nga am
You know, amoon bicycle sax. Fu nekk lañ ruga, bro. Yow sax, yow de ruga nañ ñëw sa studio, ba sa, xam nga.
Waaye, boy, Westfield bi fale, dem fale, boy.
Waaw, you see.
Iceman fale Westfield. Man de Umar Lee.
Exactly.
Umar Lee noonu, si Umar Teddungal.
Waaw.
Boy, dama dox ba soona. Boy, yooni gannaaw yi Talinding bi noonu. Churchilltown, ma génne Churchilltown, ma génne noonu, ma dugg Serekunda Market. Bu Serekunda noonu, nga dugg noonu, nga ñëw Westfield.
Waaye, bro.
Nga dem Iceman, dama fa dox ba soona.
Man tamit same.
Dama dox more than 3 years man fa dox.
Am na time, bro, dañoo dem show, suñu demee show pare, dañoo runga. Su nekkee Bakau la, su nekkee Banjul la, ak fu mun a nekk, dañoo runga wala ñu ñaan li.
No, it's a blessing.
At a point, dama toog ma evaluate suma boppa, that moment ak léegi. Oh, I'm grateful. You know, so nañ ko bàyyi mu dem. Yàlla maybe am na something bigger for me, you know. So that's how it is.
Yeah, kon nga yaa ngi dunda, yaa ngi strong, yaa ngi lii nii, xam nga. Ba pare, lii nii nga sa phone bi, because yéen seen téléphone yi lu bari moo fa dee nekk.
Waaw, waaw.
Seen téléphone yi, boy, seen music yi, seen everything, contacts yi
Telephone was everything. Telephone was everything, you know. So sant Yàlla daal.
Sant Yàlla. Barham, loolu lii nii la. Gis naa si yaa ngi compoti benn affaire si TikTok bi.
Waaw.
Yaa J Life.
Waaw.
Xarit.
Yeah.
Amateur yaa Xarit.
xarit. Xarit, waaw. Ku nekk am na xarit bu baax ci yow. Eh, suma xarit, yaa baax ci man. Understand nga?
Yeah.
This is a song bi nga xam ne nii, after bu ma goyee suma incidents yi yëpp, I feel like ne everybody is my friend. Because nit ki nga xam ne nii dangaa nekk si problème sax mu crazy, kooku dafa am lu mu la yëgal. So not ne xarit bu nekk mooy sa àndandoor.
Waaw.
Xaw ma ne yaa ngi understand.
Yeah, masha Allah.
Not ne xarit bu nekk mooy sa àndandoor. Am na ñeneen ñi sa xarit lañ, but they are far away from where you are, duñ dee ànd ak yow. So mu ne xarit ak àndandoor dañ xala nuroo, but they are different, you know. So I recorded this song and also shoot the video.
Masha Allah.
It's gonna be out, inshallah, this week.
Yeah, this week, yeah, gis na ne every project moom, every classic moom, balaa muy ñëw, da nga dee prepare something very nice.
you know, so Yeah,
ok, gis na ne, like, da ngeen génn Penca Mi dem Jama Hall, which is the same lii nii type of venues.
Yeah.
Classic, xam nga, lii nii. So, waaye Penca Mi léegi yéen a ngi dem Jama Hall, yaa Mariam?
Waaw, there are different things involved. Man, xam nga, Penca Mi suma xarit lañ. Yeah, maire bi has contributed a lot suma career from day one ba tey. She was the first person to pay me naka like 80,000 for a concert. I'm telling you, like, this was some years, years, years back.
Yeah.
Fekk Barhama was not known by anybody. So moom, she was the first person to pay me that amount. So xam nga kooku noonu yàgg na maa bàyyi xel.
Yeah.
Time boobu I was rolling with that Usu Njie Senior.
Yeah.
By the way. So bu ma starté Classic bi fii nii, it was me bringing things together. The 3 years yëpp, it was building a platform that will attract people. But every year, I was making losses. I was losing, you know. But noonu la, when building a platform, you don't expect first go bi rek you get it all.
Yeah.
Because man dama try to build a platform that will last.
Last, yeah.
Not just 2 days, 3 days, or 10 years, no, mu jeex. No, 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 no. I'm building it not just for myself, but other upcomings that will suit the profile to host the Classic or take it as theirs.
I love your mindset, bro.
You understand nga? So loolu noonu foog mu am nu mu dee demee. So bu ma ko defee, defaat ko, defaat ko. So this year, ma ne, why not we change The venue.
the venue? Yeah, because but dafa xala seer.
Actually, penc mi seen price tamit dafa yokku.
Dafa yokku, waaw.
But xam nga loolu is not the only thing sax. But tamit, soo ko seetluwee, I was doing shows there, but man suma visuals yi, especially this year, dama ko over soxla. And then Jama Hall is the only soundproof hall in the country, you know that.
Yeah.
You understand? So yeah, I also wanna consider that side.
Yeah.
Just to make sure that ne mooy loolu. Then another thing, xam nga, there are different, different things lii nii. But daal, we just feel like as a team, we wanna take it to another level just to give the Classic a different environment, you know.
Environment, yeah.
But obviously, maybe we'll go back to Pencami Hall next year, inshallah.
Yeah, yeah. Nice one. Kii nii, Abraham, gis na ne, like, comme noo ko waxee, nit yaa ngi expect sa EP ak sa album. Maybe a year or few months to come.
Yeah.
Ok. Léegi nii,
The EP was supposed to be out even before the Before the Classic.
Classic.
Because dama job suma EP mu pare. Then Mariama tamit mu job EP am mu pare.
Waaw, so mënul leen a génne.
So I cannot release fekk Mariama mu ngi release. So ma bàyyi Mariama mu release. Then mu Mariama mu release, then ñu dugg si Classic bi. So bugguma jël profité ko rek, ma release an EP, meaning like ne comme dama ko release ak just for the Classic. No, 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 no.
Yeah, understand.
Yeah, I just wanna give them something that they can listen to. And then timing bi is not really right before Classic. So ma ne, let's do it after the Classic. So this EP is called Colors. Colors.
Colors, yeah.
Yeah, Colors. But after the EP nag, let them get ready for a big, big, big international album, you know.
Yeah, masha Allah.
Live, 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 live sound.
Barham, ba léegi delloowaat si connection bi ak si comme export music bi. Suñ la waroon a laajte time bii nii, soo bàyyi xel Sénégal, nga bàyyi xel si àdduna bi. There are so many artists ñu nga xamante ne ni they are coming big.
Yeah.
Da ngaa gis ñoom Amadou, ñoom VJ, ñoom Jahman, you know, ñoom Mia.
Yeah.
Understand nga ma? Outside Sénégal tamit, soo demee ñoom Mali, xaw ma Guinée, da ngaa ñoom Sidiki.
Yeah.
Xam nga kii ñoom Saifon Fale, ñoom Guinée.
Yeah.
So like man always su ma toogee tamit dama dee nama dara. Dama dee gis, hey, Barham su amoon combination ak Saifon dafa garaaw de. Ak voice am bi.
Bu baax, bu baax.
Ak su amoon combination ak Jahman Express.
Yeah, bu baax.
When are we gonna start seeing you guys, you know, exporting, ngeen a travel, ngeen a comme nuñ ko waxee si beginning bi?
Waaw, waaw.
Comme yow lan nga xalaat, comme kan nga nekk in mind nga feel like ne, ok, su ma amee kii, am artist song bii nii, comme dama ko like trop, you know?
Waaw, waaw, waaw. Yeah, it all gets back to the power of collaboration moo doon wax rek. Because doomi Adama, yow kenn rek is okay. But yow ak keneen, soo leen boolee seen talent si, ngeen boole si ngeen a gën a am a wider reach. You understand nga? And then loolu moo tax collaboration important because Barhama, there are people that love Barhama alone. Understand nga? And then there are people that love Jahman Express alone. If Jahman Express and Barhama did a song together, everybody that loves Barhama for who Barhama is, they will love Jahman Express. So dafa tap suma fans yi by force.
Yeah, mashallah.
The same thing applies to Barhama. You know, when you love somebody, anything lu mu associate, lu mu def ak keneen, you love it, especially if at all that's of quality. So man, I'm also trying to reach out to so many people, you know. Jahman is one of the people that I wanna have a collaboration with.
Yeah.
And inshallah, I believe it will happen. And yeneen yi ak so many people ñi nga xam ne am na ñuy def the groundwork.
Waaw, ok.
Because tamit affaire si Most musicians, comme man suma boppa la rek, before ma def a collaboration with you, I also wanna build a relationship whereby those songs si la dee gën a am meaning. I don't just wanna record a collaboration rek ma ne, ah, record nañ ko rek, ma téye ko. I wanna make sure that I promote that collaboration, that song, even su nekkee du suma bos. The same thing applies to the other person. And most of the time, pour loolu happen, there must be a relationship bi nga xam ne da ngeen ko build along the way, you know. So those are the things that we are working on. And inshallah Rabbi, I believe it will happen, inshallah.
Dañ dee gis ne comme da ngeen dee perform si hotel si ak si fale Pokoloko. So nañ waxtaanaa nit yi comme seen performance days yi, yan days ngeen dee perform, ndax comme dafa depend like si gigs yi, comme yeneen artistes yi foofu noonu, comme yéen a band bi. Comme yan days ngeen dee perform, because man noo gis ne seen loo leen dee play noonu comme Fridays ak Saturdays fale si Pokoloko. Loolu dañ ko war a fastinal pour public bi tamit mun a xam ne ok, Gambia am na fu ñu dee ambiance.
Yeah, for real, for real.
Comme Wally bu mu dee def Vogue Sénégal every Sunday. Ak kii nii tamit, kii tamit, Bass Thioung tamit dafa am bu mu dee def Saturday, Sidi Diop. Am na yu ñu dee def. So ñun tamit Gambia is very important pour yéen ngeen door di advocate yooyu.
Yeah, for real.
Xam nga, ba pare ngeen ko defaral flyer.
Yeah, for real.
Di ko share, because ñun ñu nekk si industry bi, ñun xam ne léegi samedi bii nii, su ma demee nii, Barham mu ngi faje foofu. Su ma demee place bi nangam, Jali ak kii nii. So yan days ngeen dee play ak fan ñu mun koo xam nga linear, ñu linear ko fan si. Because live music la dee ne.
Yeah, man, pour man moom suma performance daf dee depend. Understand nga? I don't perform once every week.
Ok, ok.
Understand nga? But dama initiate on a platform whereby daf dee, it's called Made in the Gambia. Daf dee nekk once every 2 months.
Ok.
Because the reason moo nekk, bugguma late, because xam nga Gambian bi, xamuñ, somebody can be doing it on a regular basis. Ki nga xam ne ni moom industry la dee grindé.
Waaye.
But man, I also have a career as a musician si industry bi.
Waaye.
So if I'm always out there rek, like, daf dee am nu mu dee xala mel.
It's a good idea.
Yeah, understand nga? So once every while la dee dem, la dee perform. And then when I'm performing, I bring young entrepreneurs, young Gambians, young people that are responsible, different, different people. Ñu ñëw experience a taste of what Made in the Gambia look like. A talent that started in the Gambia, know how to perform live band in the Gambia, being backed by live musicians that are also Gambian. And then sometime dafa am ñu fa dee ñëw sax, duñ ko dee gëm. They be like, "Oh, so all these people are, did all everything that they are doing, te Gambian lañ." Ma ne leen, "Yes." But the reason moo nekk yéen tam doo leen dee génn pour xam what the Gambians have to offer.
Yeah.
You understand? And then it's really, really important pour sometimes ñu am platform yu mel noonu. But regardless to that, every Sunday Jalimadi dafa dee nekka. Te sometimes Jalimadi su fa nekkee, man tamit sometimes dama dee pass through.
Waaw, da nga pass through, man
dama dee pass through, even su nekkee nekkul ne suma gig la sax. The same thing applies to other people. Mariama tamit same. Just one of the reason lu tax ñu ko dee def mooy ne we have to come together. Ñu create benn place pour ñu express what we have. And then Gambians are talented, Gambians are gifted. Billahi wallahi taala. We can shine anywhere around the world. With live music, bro. With live music, we can shine anywhere around the world. Jalimadi is a mastermind. Jalina is a mastermind. Moja, bro, Moja. You see Moja?
Yeah, Moja man.
You see, they're like, wow, it's just amazing, you know. Suñ amee more people coming out to support Gambian sound, that would be great, you know. But I believe all the boys are doing great.
Yeah.
Whether ñu nekk si, you know, contemporary bi ak ñu nekk si live bi, ñu nekk si leneen ak leneen, they all doing well, you know.
Yeah.
Yeah.
Barham, ñu ngay ñëw wrap up waxtaan bi. Comme xam naa ne gars yi moom dañ ma expect si Classic bi, dañoo dem live. Ñun ñoo dee dem live every year.
Yeah.
So like, nañ waxtaanee Classic bi, ñu wrap up ko, tickets yi ak sales yi ak yooyu noonu yëpp. Fan la gars yi di mun a amee tickets yi ak kañ la ñoo génna ak lan lañ expect si Classic bi, comme xam nga dañ dee mun a am gis drama yi tamit daf dee mun a happen, gars yi dañ dee ñëw perform.
Bu baax.
Ba pare am na yenn xale yoo leen xaw ma yéen a nekkoon di feature xale yooyu de.
Waaw.
Tey laa gis gars yi ñu ngi feeñ, xaw ma naka Home of Talent.
Home of Talent, yeah, yeah. Suma platform la gars yi di feeñee, yeah, yeah, yeah.
Ndoye, garaaw de.
They are good, they're good, they're really great, they're really great, you know, they're really great, really, really great.
Yeah, Barham Ndoye, man ma leen déglu.
And definition bi, boy, they are Home of Talent. Xam nga tur su ñu soo déggee Home of Talent, and they are really, really, really.
Yeah, because man first time ma xam ñooñu, comme man maa ngi leen foog naa yow si yow laa njëkk a gisee gars yi, I don't know.
Yeah, yeah, for real.
Yeah, behind the scenes, you know, yaa ngi dugal gars yi sa status bi nii ak yooyu noonu, xam nga.
That's right, that's right, you know. Yeah, you know, comme, you know, Classic bi, comme noo ko waxee rek, xam nga Classic is a different platform. Not just we come entertain and then go. Classic bi ñun dañ dee jaay nit yi an adventure.
Something li nga xam ne dangaa ñëw, nga am, nga build fa an experience bi nga xam ne dafa nekk si yow ba next year sooy demaat Classic.
Masha Allah.
Classic is always that kind of a event. Yow di nga get, di nga experience all level of music, from emotional and soulful sound, you understand nga, to cool classic acoustic, to an ambient sound bi nga xam ne ni it will make you jump, it will make you dance. Then it's gonna be fused with some poetic things, some drama, just to elaborate on a bigger picture. Because it's more than just nga ñëw fecca rek dem. Dafa am ñeneen ñi nga xam ne foog nga won leen the bigger picture of what you trying to sell. And every year Classic bi dañ dee jaay a theme. And this year's theme is one rhythm, you know, one sound. Understand nga? One rhythm, one people. That's it. Because when we look at people as a whole, especially Gambia, ñu ngee dugga si period elections. And then suñ dee dugga si period sii nii, dëkk bi daf dee shaky. Understand nga? Because people are divided nii naa nele. And then when you look at Gambia as a whole, we are called the smiling coast of Africa for a reason.
Reason, yeah.
Understand nga? So that smiles, we have to make sure that regardless what happened, you try to maintain it. So how can we do that? Musician bi am na si wàlla. Borom podcast bi am na si wàlla. You understand nga? Keneen ki am na si wàlla, kii am na si wàlla. When we all talk about the importance of peace on our day-to-day life rek, dinañ ko build in the minds of the people ba nga xam ne su ñu dem election, su ñu dem vote yi, nañ understand ne, oh, election will come and go, but ñun dañoo ñëw stay. So let's just vote, then ñu waxaale suñ kàddu through our votes, but not to be there to fight each other or to saagawante. No, that's not how it is. Because peace dafa neex. So this year's Classic nag, we using music as a tool to advocate for peace and togetherness. So it's gonna, moo tax it's a different platform. It's a different platform. That's why now ñu ngi oo all stakeholders. Whether nga nekk a politician, whether nga nekk leneen ak leneen, come on the Classic and see what we have, what we have to do. Yow tamit you can preach the same thing to your people. Yow mi nga xam ne ni teacher nga, yow mi nga xam ne am nga mbooloo, come to the Classic and listen to what we have. Then you can get that message to your people. Yow mi nga xam ne ni yow moom, sa liggéey dafa am njëriñ trop. Because yow, you are gonna make sure that message boobu noonu, you make it reach out to everybody. You understand? So this year, Classic bi loolu la. And then we are working tirelessly to make sure that ne luñ bugga ñu accomplish ko. And then I'm calling on all the artists, let them support this one. You know, because Barhama has been supporting everything. Not ne dama doon support, expect to be supported, but it will be great to do this thing with my brothers because we have a voice. And then if we come together, we can be heard by anybody, you know.
Masha Allah.
Yeah, so that's the Classic. And then tickets yi dina génna. Pre-sales tickets, you know, seerut, 600 la. What gate 800, understand nga? Will VIP 2000 la, but we'll also sell tables, you know, few tables, you know.
Yeah.
Inshallah.
Thank you so much, Barham Cham. This is what we have for you today on the Ultimate Podcast. To everybody that is watching, subscribe on our channel and go follow Barham Cham too and watch out for that Classic Arjana's Masterpiece live performance he did.
Yeah.
Like, maa ngi laa jaajëfal si loolu noonu. We need more of that. Di leen wax ne tamit, sun podcast mic yoo leen gis nii, bëgguma koo wax na, waaye tamit faa ma wax ko, lii fan la.
Yeah.
Ku ko jënda moo nekk Souleymane Kanté.
Oh,
suma xarit, suma doomi ndey. Waaw, maa ngi ko wax ne jaajëf. Xam nga ñu nit su dala defaree lu baax, mu gis ne yaa ngi liggéey. Xam nga, mu bugg laa yokka élevé. Mu yokkal la si lii nii. Waaw, Souleymane Kanté moo ma jëndal lii, suma xarit bu baax.
Souleymane, Waaw.
bi ma nekkee xale ak moom. Maa moom ñoo dee ànda, dañ dee xee, dañ dee xuloo. Lu nekk, but moom ku baax la, mu ngi Germany. Diggante Germany ak Portugal.
Souleymane, we salute you, bro.
Ngeen ñaanal ko, Gambian artist yëpp ngeen ñaanal ko, moom ma jëndal podcast mic yi nii.
Man kay ñaan naa ba pare, man kay ñaan naa ba pare, you know, because maa ngi nii.
Waaw, mu ne ma ne dama laa jëndal yeneen yu, xam nga, mu ne ma xam nga da nga like yu white.
Waaw.
Mu ne yu weex laa laa jëndal, xam nga yow da nga like lu nice.
Lu nice.
Waaw, mu ngi andi jacket bi tamit, ko baa ngi ñëw ak fil yu white. Ma ne ko ne fil yu weex yi rek ñoo fa des.
Waaw, dégg nga.
Waaw, ak banta yi tamit yu weex. Waaw, Souleymane moom, masha Allah, I love Basse.
Yeah.
Congrats to everybody that is following I Love Basse, I Love Gambia, the page on Facebook. Keep following them. They are bringing light sources to you guys. Suleiman, thank you so much.
Yeah.
Thanks to all the Gambian music fans that are watching us, are following us. The fans have been asking me since Ramadan, Ra, lu xew, lu xew?
Yeah.
Ma ne leen ne, xam nga, maa ngi doon penturaat fii, defaraat naa lii nii, penturaat ko, gën koo
Non, yow star nga, da nga dee ñëw fii sax fekk fi lu ees.
Waaw, yeah, besalaat ko, you know. So we are expecting other decos, decoration. We are gonna change this.
Yeah.
The guy that did the decos, he already sent me the everything. I just want to have him present it on the podcast and have that episode released with the deco.
Yeah, yeah.
He did great decos on the podcast that he need to present.
Yeah,
so, you know, people are loving the podcast and they are contributing to, you know.
It is beautiful.
So I'm really grateful to, you know.
Before we go, I also want to say a big thanks to you, bro. Xam nga rek, yow, you have been holding it down from day one. Understand nga? I keep saying it. There are few people that have contributed on every artist's career. And then you are one of those few. Understand nga? And then things yu nga téye bàyyiwuloo ba tey. So sometimes it's necessary when we are in such kind of things, we say that to the people, let them know. You are a brother. You have been helping without expecting anything in return. Ñun tamit right now, going to my fellow artists, when we have some, let's not forget our brother. Let's come and share it with him. No, no, it makes sense. It's important. You will never ask for it, I know. But it's loolu nit la. Comme léegoo-léeg nga understand ne, oh, waaw, léegi maa ngi bill ñeneen 3 million yi si benn show. Why not kii, ma meet Ultimate? Am nga, am nu mu ci mel. Su nekkee joxu ko loo ko xaalis sax, you can buy some equipment nga bring ko fii, which he will really, really appreciate, you know. So man, now from my side, I'm saying a big thanks to you.
Yeah,
and then to the fans that are watching right now, wherever you might be, I'm saying a big salute to you. I appreciate you. Te di leen wax ne Classic is the 9th of May, happening live at Jama Hall. I will appreciate seen support. I would love to have the entire Gambia come and celebrate this day with me, you know.
Mashallah.
Jërë ngeen jëf. Waaw.
Boy, ñoo ko bokka.
My brother.
Yeah.